Comme ni ngeen ko déggee, jàngat yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou amal na ko jëm si nag 44 milliards et quelques yi nga xam ne nag ñoo ngi koy tudd. 43 milliards yi moom Farba Ngom moo ko génne, waaye 1 milliard yi si topp nag ay parandoom ñoo ko daal di dajale. Ñoom nag daal nañ koy jàppe li nga xam ne nag moo di ndam la nekk nag lu doy waar. Sénégalais nag jamono bii ñu ngay commencé nag ne nag ñoom daal jaaxle daal nañ koy commencé am, ndax xaalis bu takku bi nga xam ne nag ñooy koy commencé gis muy génn si ki nga xam ne nag dañ koo tuumaal kan nag dafa jël alalu réew mi ba yoon teg ko loxoom. Moom Farba moomu nga xam ne daal dina joxe, pour ñu gën a leeral, 22 titres fonciers di suuf su nekk ci Thiès, Dakar, Mbour ak Rufisque, ñu xayma ko ci 43 milliards. Benn milliard bi nag bi ci tegu mu war toll ci 43 milliards. Ñu ne nag ay militant ñoom nag ñoo ko daal di dajale. Moo ngi noonu moom nag lépp ngir bëgg ñu may ko bàyyi ndégandiku ginnaaw bi ñu ko yóbbee kaso le 27 février bi nga xam ne nag ci lañ génn février weesu. Boobaak léegi bii mooy ñetteelu yoon muy sàkku bàyyi néggandiku, maanaam liberté provisoire. Moom Farba Ngom moo ngi koy sàkku bi la yoon nag teg na ci table bi 44 milliards. Mu ngi noonu mu nekk nag loo xam ne daal am na solo lool nag. Ñu ngi xaar ba xam des na ko bàyyi am déet wala nu muy mujjee. Dégg ngeen Sa Ndiogou jàngat yu am solo yi nga xam ne nag amal na ko si mbir boobu nga xam ne nag mu ngi daan nay xew. Ba tey duñu jeexal wàllum actualité. Alxames ji nu jëm di jeudi 10 avril bu 10 heures jotee, moom premier ministre Ousmane Sonko dina jàkkaarloo ak député yi ngir ay laaj, maanaam question d'actualité yu jëm ci réew mi. Question d'actualité yooyu nag moom premier ministre Ousmane Sonko dina ci tontu jëm ci gouvernement bi ak lu man di xew rek. Ñoo ngi koy xaar négandiku ba xam mbir mi ana fan lay mujjee tamit, ndax actualité bi jamono bi nag daan nay fës lool ci semaine bi, wàllum politique Sénégal, réew mi, wàllu wàññi prix yi, mbirum justice bi nga xam ne nag moo gën a lëmbe. Loolu lépp du ñàkk moom PM Ousmane Sonko du ñàkk dina si ñëw. Mooy nekk nag loo xam ne jàpp nañ ne dina am solo lool. Dinañ jaajëfal tey am contentement ak mbégte saa su ne si teewlu bi nga ñu teewlu. Yaa ngeen jëf.